Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw mi leen ñoo ngi leen di ziar ba xibaar nañ ko door fii ci Sénégal. Fëgg journal bi Record yéen kaay ma nga fësal Lamine Camara ca xët bu njëkk wa, le bijou de Lamine Camara. Démb nag Metz ba muy jàkkaarloog Monaco, gone gi ñu formé ca Génération Foot dafa dugal but bu rëy, un bijou de 60 mètres, but boo xam ne fa mu ko dugalee ak camp yi toll na 60 mètres. Dafa xool rek gis gardien ba génn mu lobe ko. Bi boobee sax mën naa doon bi gën a rafet ci at mi ca championnat bu France. Waaye Mame Baba Thiam mi ngi journal bi, gone gi ma nga ci championnat bu Turquie, club bu ñu naan Kayserispor, bi ñuy jàkkaarloo équipe bi di Rizespor, Mame Baba Thiam dafa dugal ñetti bal. Doomu Sénégal bi am 31 ans dafa triplé ca match boobee. Abdallah Sima it nekk ci club bu ñu naan Rangers nekk ca Écosse, démb dugal na ñaari bi, dafa doublé. Waaye it ki nga xam ne moo di Boulaye Dia nekk ca Salernitana ca Italie, démb dafa dugal ñaari bi. Gaynde Sénégal U17 yi tamit ñi ngi journal bi. Ñoom nag buñ sukkandikoo journal bi Record, kenn ku ci ne jamono ji jox nañ la 1 million bala ngaa dem ca Coupe du monde ba. Waaye nag jamono ji ña nga ca Turquie, jàllaguñ ca Coupe du monde ba. Ay match amical la ñuy amal foofee. Def nañ seen benn amical bu njëkk, Panama lañ ci doon jàkkaarlool, waaye dañ ko duma dumay metti, 4 bal ci dara la leen gaynde yi dóor. Journal bi di Stade tamit Lamine Camara la fësal ci xët wu njëkk wa. Jamono jii de week-end bu neex la gaynde Sénégal yi dund. Lamine Camara démb dugal na bi bu rëy bi muy jàkkaarloo équipe bi di Monaco, donte Crépin Diatta ak Jacobs nekk ca Monaco ñoo am ndam li, waaye Lamine moom dugal na bi bu rëy te bitam boobee sax mooy première bitam foofee ca Metz. Waaye Mame Baba Thiam it nekk ci équipe bu ñu naan Kayserispor déwal na ab triplé barki démb, te nag sànni na message Aliou Cissé ci kan bi ñu jëm. Waaye Boulaye Dia moom mooy sauveur waa Salernitana ginnaaw bi nga xamee ne démb doon nañ jàkkaarloo équipe bi di Cagliari. Match boobee nag 2-2 la jeexee, donte ñoom lañ njëkkoon a mane, Boulaye Dia indiwaat leen ci match bi, ñu manewaat leen bañ demee ba ca fin temps ba Boulaye Dia dugal beneen bit. Match boobee jeexee 2-2, Boulaye Dia dugal ab doublé. Gone gii di Abdallah Sima nekk ca Rangers moom kenn mënu koo téye faf, ndax kat moom jamono ji ma ngay dox foofee, am na neuf bi ginnaaw ba nga xamee ne match bi mu doon amal démb te jaa dugal ñaari bi moome. Week-end bi nag neex na, waaye yemut foofu, ndax doomu Sénégal bi nekk ci Arabie Saoudite ci Al-Shabab di Abibou Diallo démb dugal na ab bi ca Al-Shabab Stadium. Ismaïla Sarr mi ngi journal bi, moom nag inefficacité moo ko sonal, maanaam ñàkk mën a dugal bu jàkkaarloo camp yi, te keroog marché bi muy jàkkaarloo Nice loolee bokk na ci li tax ñu am défaite 1 bal ci dara. Biñ paree nag ca match boobee wax na lim xam ne moo di occasion yi ñu raté dañ ko waroon a dugal, te lii nag metti na lool kaddu yi Ismaïla Sarr. Waaye Teungueth FC yi ñu ngi journal bi, dañoo dóor Génération Foot ci final bi nga xam ne doon nañ ko amal. Loolee nag derby Rufisquois la woon, waaye Génération Foot dañoo mujj ñàkk ci kanam Teungueth FC. Journal bi di Wiw Sport ma nga fësal gaynde Sénégal ci xët bu njëkk wax gaynde yi di démb dañoo duma Panama 4 bal ci dara, waaye nag dese na leen yeneen ñaari match amical yoo xam ne war nañ ko football ca Turquie bala ñoo jàll ca Coupe du monde ba. Waaye nag prime de participation yi nga xam ne moom la ñuy neexal joueurs yi nga xam ne dem nañ ca Coupe du monde ba wala coach bi ak staff bi dana toll ci 160 millions yoo xam ne fédération sénégalaise bu football danañ ko génne jébbal leen ko. Waaye it Teungueth FC ñu ngi journal bi, ginnaaw bi nga xamee ne démb door nañ équipe bi di Génération Foot, jël nañ trophée des champions bi. Waaye Mory Diaw mi ngi journal bi, jamono ji nag équipe type bi nga xam ne Wiw Sport génne na ko ci semaine bi, moom mi mooy taxaw ca camp ginnaaw match bu baax bi mu def démb bi muy jàkkaarloog Lyon. Lyon googee sax nekkuñ ci jàmm, ndax ca France journal bi di L'équipe ñoom la fësal ca xët bu njëkk wa. Comme niñ ko baaxoo amale rek, démb amate nañ défaite bi ñuy jàkkaarloog Clermont Foot, waaye Clermont it mi ngi doog a am ndam bi saison bi tijjee ak léegi, victoire démb la koy doog a am ci kaw Olympique bu Lyon. Waa Monaco yi ñi ngi journal bi de nee na Monaco ay talent dëgg ñoo fa nekk, ndax démb match bi ñu doon jàkkaarloog Metz ca quatrième minute lañ leen dugale, waaye gone Monaco yi dañoo mujj remonter match boobee mu jeexe 2-1. Loolee nag may na leen ñu nekk ci première place Ligue 1 ba. Ca Barcelone journal bi di Sport Marc Guiu la fësal ci xët wu njëkk wa. Lii de neex na lool gone gi nag démb match bi doon am ci diggante Barcelone ak Bilbao, match bu metti la woon, ndax dem nañ ba match bi des 10 minute bi mënu ca am. Xavi dugal gone gii di wuyoo turu Marc Guiu nekk ca Barcelone gu ndaw ga, 17 ans la am, waaye bi mu duggee bal bi mu njëkk laal da koo def ca kaay tàqali ñaari équipe yi, amut sax une minute ca terrain ba, 30 seconde ak ñaar rek la am ca terrain ba. João Félix jox ko bal mu def ko ci camp yi. Xavi nag kontaan na lool ci gone gi, te bi mu paree yëkkati na ay kàddu, nee na li ma gën a neex ci gone yi mooy seen fulla, ndax dañ may xool carrément ci bët xamal ma ne Xavi man dama bëgg jouer ci équipe bi ndax pare naa. Journal bi Mundo Deportivo it gone gi la fësal ci xët wu njëkk wa, giyool loolu la ko journal bi tudde, ndax kat gone gi démb soxlawul lu dul 20 seconde ak ñett ngir mën a yëngal mosaïque. Jamono ji nag classico bi moo ci tege, waaye Barcelone Real Madrid benn point rek la ko rawe. Waaye waa Girona it ñu ngi journal bi, feet gi de day continuer ca Montilivi. Loolee la journal bi xam ne, ndax démb équipe bi di Almeria lañ doon jàkkaarlool, duma ko 5 bal ci ñett. Journal bi di AS gone gi la fësal ci xët wu njëkk wa, classico bi de buñ koy jouer Real Madrid benn point rek lay lewa FC Barcelone. Li ko waral mooy ndam li nga xam ne am nañ ko démb ci kaw Atlético Bilbao. Waa Girona tamit ñi ngi journal bi, ginnaaw ndam li ñu am démb ñoom it jamono ji ñoo ne ci première place ba tolloog Real Madrid, kenn ku ne 24 points nga am. Waaye Atlético Madrid ñi ngi journal bi, Antoine Griezmann de jamono ji saison bi ñu nekk mën naa doon joueur bi nga xam ne moo ëpp ay bit ci histoire Atlético Madrid, ndax ki ko nekk jamono ji moo di Luis Aragonés am 72 bi te 8 bi dong la rawe Antoine Griezmann. Journal bi di Marca, waa Real Madrid la fësal ci xët wu njëkk wa, Liga bi de mi ngi tàng, ndax jamono ji kat Real Madrid ñi ngi wëy di critiquer arbitre yi, ndax kat li nga xam ne mooy arbitre yi li ñuy arbitré dara baaxu ci, rawatina seen match bi ñu doon jàkkaarloog Séville, te nag lii war nañ ko xoolaat ndax mësta am championnat bu Espagne. Loolee la waa Real Madrid xam ne. Waaye waa Atlético yi ñi ngi journal bi, atum 2023 bi Europe ba Europe daj ñooy ñaareelu.
Équipe bi fi ëpp luñ dugal ay biir. Waaye Mateu Lahoz tamit mi ngi journal bi, moom nag pare na ngir doon président de la fédération espagnole bu football. Heure bu Espagne pare rek moom pare na. Ci Angleterre, journal bi Star Sport ma nga fësal Sir Bobby Charlton ca xët wu njëkk wa, xontu de Sir Bobby, yéen ñii de gàccal ngeen Sir Bobby. Loolee la leen journal bi xamle. Waa Manchester City nag, match bi nga xamante ni doon nañ ko amal, dafa am supporter yoo xam nekkoon nañ ci kaw stade ba di wax wax ñu ñaaw di ko jëmale ci Sir Bobby Charlton mi nga xam ne légende la ca Angleterre, waaye légende la tamit ci football mondial, te génn na àdduna. Loolee nag jëmmi City loolee metti na leen lool te jéggalu nañ ak famem, te it ña doon def loolee danañ leen daan, duñ mës a tegeti seen tànk ca Etihad Stadium. Journal bi di Mirror Sport tamit ñoom la fësal ci xët wu njëkk wa, ñii de dañoo feebar, muy ñan ñi doon yuuxaloo Sir Bobby Charlton. Li ko waral nag mooy légende la ca Manchester United, waaye nag loolee wërta tax ñu koy yuuxaloo ndax génn àdduna te légende la ca Angleterre. Loolee nag merloo na lool coach bi di Pep Guardiola, te waa Manchester City buñ ràññee ñooñee duñu duggati ci seenub terrain. Waaye waa Aston Villa yi ñi ngi journal bi mën nañoo gént lu sori, loolu la journal bi xamle, ndax démb ci seen kër di Villa Park fa lañ doon jàkkaarloog West Ham, duma ko 4 bal ci 1. Ki kenn mënta mooy muy Ollie Watkins dugal na ci match boobee, Douglas Luiz dugal na ñaari bi, Leon Bailey dugal benn bi, waaye ci wetu West Ham Jarrod Bowen moo dugal bit ba ca am. Journal bi Daily Express, Sir Bobby Charlton la fësal ci xët wu njëkk woo, comment tu peux, nan nga mën a demee bàyyi ñu, waaye nag mi ngi koy tàggu, nee na ko tàggu nañ la de, yow légende bi gën a mag fii ci Angleterre. Waaye waa Manchester City nii journal bi lii ngeen di fay Sir Bobby Charlton, loolee leen journal bi xam ne, ndax kat Coupe du monde 1966 bu ñëwee ci Angleterre googee nañ ko sante. Waaye waa Manchester City nag am na ci supporters yi ñu doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ca di salteel mémoire Sir Bobby Charlton. Ca Italie, journal bi La Gazzetta dello Sport ma nga fësal waa Juve ci xët wu njëkk wa ak seen ndam démb de Milan lañ doon jàkkaarlool, waaye dañ ko duma 1 bal ci dara. Bokk na nag ci la leen yàqal moo di rouge bi nga xamante nii jox nañ ko Malick Thiaw. Waa Milan dañoo teel a am rouge, footballé ko ba match ba jeex, gone gii di Manuel Locatelli xañ leen ndam ndax moo dugal bi ba am ca match ba. Waaye Lautaro Martinez ma ngay dox ca Inter, ndax kat jamono ji buñ xaymaa li muy dugal 75 minutes yu ne dugal na ca benn bi. Loolee nag Mbappé ak Haaland sax amaluñ ko. Journal bi di Corriere dello Sport yi ma nga fësal Manuel Locatelli ci xët wu njëkk wa démb de moo ko def. Waaye Massimiliano Allegri li mu bëgg moo di jël Scudetto bi ren ji, jamono ji nag moo topp ci Inter Milan, Juve ma nga ca deuxième place ba. Démb nag gone gii di Malick Thiaw bañ footballé 40 minutes rek lañ ko rouge, loolee bokk na ci li wàññi doolee AC Milan. Waaye it Mourinho mi ngi journal bi démb nag équipe am bii di Rome da doon jàkkaarloo Monza, match bu metti la woon nag, waaye El Shaarawy moo leen may ndam 1 bal ci dara. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen leen, xaa fàttali leen ngeen abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.